Bokk na ci pas-pas lislaam nga gëm ne Yàlla dara waru ko. Yónni gi mu yónni yonante yi ak waral gi mu waral gëm ak topp ak araamal gi mu araamal weddeeg mooy lépp coobareem rek la, waaye kenn du wax ne nangam da ko war mbaa nangam sañu ko. Kon yónni gi mu yónni yonante yi ñu jëm si ci jaamam ñi di jottali ndigalam ak tereem ci coobareem rek la ko defee. Moo yónni yonante yi ñi wane aw yoonam, ndax boo ëllëgee jaam ñi duñu ko mën a yey, ndax ne bu ma ko defutoon ñu ne ma lawlaa arsalta ilayna rasulan fa nattabiha ayatika wa nakuna minal mu'minin, du teexoon nga yónni ay ndaw yu wane saw yoon. Kon nag bi mu yónnee ay ndaw yu wane aw yoonam woowu lay fàq na. Da koo soob nag mu yónnee ay ndaw di yónnee di yónnee ba ci mujjug jamono mu yabal lenn ndaw loo xam moom rek mooy doon ndaw ba addunay tukki, beneen ndaw du ca topp, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu def ko mu gën a mat ñépp, mujj nag ci yonante yi di woote ci ndigalam, di wax nag la yonante yi daan wax rek, mooy koo xam ne gëm nga tey topp, del séentu ngërëmul sa boroom ak àjjana, koo xam ne yaa ngi weddee kay mooy del séentu nag merum sa boroom ak safaan ba. Tey mel ne kon nga waral ci Yàlla dara te da nga ne woon yónni yonante yi ak lu ko nur lépp coobareem la, waaye Yàlla dara waru ko. Kon doo mën a wax ne waralal ci moom wàcce gi wàcce ci yonante bi alquran te jaare ko ci Jibril. Kon na ngay wax jàppal ne lu saxa sax la, lu amul werante, wàcc gi wàcce alquran moom Yàlla ci yonante bi mu jaare ci Jibril ci kaw coobareem de dara waru ko, te man mii mu defal ma ci alquran ma tàggoog yaraange. Ak bi Yàlla dee wàcce ay téere ci ay yonanteem, da ko soob nag téere bi nga xam ne moo ci gën a màgg mu wàcce ko ci ki gën a màgg ci ay yonanteem muy Muhammad, ndaw lu tedd tedd, te Yàlla féetale ko jot li xeeti waxyu ba tey indi alquran moomu ci yonante bi. Ndaw loolu nag mooy Jibril. Jibril nag nee na boo dee jàng suuratu Takwir da nga gis sunu borom wax na mu ko fonke ak nam amee daraja ca asamaan. Innahu la qawlu rasulin karim. Alquran mi ndaw li ko jotli day ndaw lu tedd tedd, di quwwatin xinda dil xarshi makin, ndaw lu am kàttan, lu ama am daraja fa borom aras, te rek mooy Jibril. Teg ca mutaahin tamma amiin, ku ñu déggal la, ku ñu topp la ci digalul Yàlla moom Jibril foofee ca asamaan. Kon ne ndaw lu tedd loolu muy Jibril moom la Yàlla doon yebal ci ki gën a tedd ci ay ndawam muy Muhammad, muy indi itam téere bi gën a tedd ci téere yi muy alquran. Yëkkati gi mu yëkkati nag Jibril la ne Jibril kat li muy kawe kawe kawe, bul defe ne yonante bi moom kenn mën na koo féete kaw yonante bi, moo tax sax Yàlla sàkk Jibril. Kon nee na ku wax ne kenn kenn ci mbindeef yi moo féete kaw Muhammad, dalal di génn ci ay mbiram ba set ca wecc wecc. Koo xam ne nag nangu na ne yonante bi moo féete kaw mboolem mbindeef yi, ñépp féete ko suuf, kooko nag jàppal ci loxoom def ko sawaay. Yàlla bi mu bëggee ñu xam diineem ji muy lislaam, yonante bi la yebal mu wane diineem jooju. Bi Yàlla bëggee ñu xam yoonam wa jub ne coow ba àgg ci ngërëmam ak àjjana, Ba tey yonante bi la jox ndigalul wane yoon woowee. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim.